Tey nag seet si nañ ñaari ndaanaan. Léegi nag sama loxo droite ñu ngi si Sa Thiès, sama loxo gauche ñu ngi si Makan. Makan nag, je pense que kenn woon ko présenté ci parce que nekk na doomu Gaston Mbengue. Tey ñu ngi ñëw fii suñu kër pap, suñu kër maam, ah Père Gaston Mbengue defal ñu ndogu boo xam ne macha Allah, ba ñu mën a commencé nag di mën a expliquer li nga xam ne mooy interview ndogu mbër. Ah Makan, maa ngi lay nuyu.
Ajara, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di la nuyu et puis di kontaan ci présence bi nga ñëw ci suñu invitation. Donc ñu ngi ko tuddee ne ndogu mbër, Gaston Production def invitation bi. Tey ñuy dalal suñu champion Sa Thiès, ñu koy nuyu au passage, di nuyu équipe ITV bi yëpp, di nuyu équipe Gaston Production. Donc xam naa lii lu bees la parce que ñu ngi koy soog a def. Donc ñi ànd ceeg télé bu mag muy ITV, kontaan ci seen présence, di leen nuyuwaat encore une fois.
Macha Allah, lu bees tàq la. Donc ITV ñoom ñoo mën ci lu bees yi, ci innovation yi, exclusivité yi. Ah, ngeen ànd ak seen soppe Hajara, ñu daal di jàll si Sa Thiès. Macha Allah, Sa Thiès, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay. Di waaw, di santaat Yàlla bu baax. Julli
Sa baat bi jëmul si kaw mel ni woo koor.
Daa mel ni maa la tane nag, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jéglu baax, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla leen Yàlla yërëm te xare àjjana. Ñuy tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen. Ñu caabi fiti ginnaaw, Yàlla ñu caabi fiti kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu kilifa aada yi, kilifa cosaan yi, ñi Tuuba, Tiwaawan, Kawla, Njaasaan, Yoof, Cenaba. Di nuyu baax a baax suma sëriñ sëñ Abdou Karim ak suma sëriñ bi jigéen bi di sama yaay. Maa ngi leen ziar baax, di nuyu Makan, di nuyu waajuram yi ñu fi fekk ñëpp.
Donc yéen a ko déggandoo. Sa Thiès, balaa ñuy daal di ñëw rek ci làmb ji, ñëw ci combat yi ak yooyu, dina ñëw ci xam ne ñu ngi si weeru koor bu tedd, weer boo xam ne moo gën ci weer yëpp, macha Allah. Xam naa ne nag ñeme woo ko, waaye nag téléspectateurs yi bëgg nañu xam parce que ndogu mbër lañ wax. Bëgg nañu xam mbër yi dañ lañuy dundee weeru koor bi. Soo doon nu ngay dundee weeru koor de manière générale, nan nga koy dundee?
Waaw, beneen mbër moom bu ma la xee loolu ci sama bopp ak Balla Gaye ma bokkal ndey ak baay, mënuma lax ci keneen ndax foo ko jëkkër du dëgg. Waaye daal suñu koor méttiwut, wax dëgg Yàlla, ndax dinañ toog nag ba heure xëdd, bu ñëpp xëddee dañuy dem julli ji ba pare. Buñ julli jee nag, suñu paree nag, wax dëgg Yàlla, yi dem tëddi nelaw. Mën nañoo yeew 1 heure, mën nañoo yeew 2 heures moins, mais bu ñu yeewoo dañuy jàpp julli. Bu ñu jullee tamit ñu ngi toog ak suñu famille, parce que 14 heures, 15 heures dañuy segg café comme ni ko nit ñi di defee. Dañuy génn ci mbedd bi, dugg ci gox goxaan yi aussi, séddale fa café yi comme ni ñu ko daan defee. Len daa moo nekk sama problème mooy bu fekkente ne damaa ndog ba pare nag, da du ma gaaw julli, mais damay forcer dem julli ba pare doogoy dog sama koor. Su ma paree damay demaat entraînement.
Su ma déggee nga wax, yaa ngi ci social bi, parce que da ngeen di yéen ndogu bi yemul rek ci biir kër gi, mais da ngeen di génn aussi pour jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk.
Waaw, loolu moom ñun moom lañ xam, moom lañ baaxoo di ko def ci koñ bi. Du man, du keneen, ñëpp la, parce que jeunesse bi dafa nekk. Ah, ñu gis kii day jënd suukar, kii dem jënd café, kii dem jënd tàndarma, kenn ku ci nekk loo am andi ñu dajale. Xooluñu borom milliardaire bi, xooluñu millionnaire bi, xooluñu baadoolo. Dañ koy def rek te Yàlla tax, parce que loolu lañ xam, loolu lañ bëgg, loolu lañ gëm, parce que du benn at bi, du ñaari at ci ginnaaw, yàgg nañ ko def. Kon loolu moom mis nañ.
Donc macha Allah, solidarité partagée baax na lool. Dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne mooy sport. En tant que sportif, yow ñu koy def, ndax am na yenn aliment, ndax weeru koor am na yenn lekk yi nga xam ne doo leen koy sawar di lekk parce que da leen di sonal peut-être wala dara. En tant que sportif, ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo yenn lekk yi?
Waaw, xam nga célibataire yi nag ñoo gën a sonn, ndax ñoom ñoo topp léegi-léegi gi di ko lekk ba benn instant mooy loolu. Mais nag man awma lu may toppatoo ci sama bopp ci lekk, ndax am naa soxna, am naa yaay, am naa famille yoo xamante ni lépp lu samay dund ci samay lekk rek ñoom ñoo ko def. Malgré nag ñun suñu biir baaxul, ndax mën nañoo toog toujours ne benn yoon la ñuy lekk, mais dëgg Yàlla loolu tamit dañ ci bàyyi xel, ndax tamit diw gi moom lekk ko guddi gi heure la. Waaw, ñu ngi koy ni ko nekk am na li am na am nga plan, am na boo xamante ni du sa plan, mais lu mel ni doomu daal moom bokk ci man, mbaxal bokk ci man, waaye leen li ci des yëpp loo ma tegal rek encore mën naa ko lekk, waaw.
Léegi entraînement yan heure nga koy faral di?
Entraînement bi nag, bu dee dañuy xool, bu dee bëccëg gi la, mën nañoo dem 5 heures, mën nañoo dem 4 heures, mais une heure 30 lañ koy def wala 1h30 ñu ñibbisi. Bu guddee nag la ñuy delluwaat géej wala dem saal.
Macha Allah, donc damay daal di ñëwaat ci Makan rek. Gis nga ni daal Toog suñu papa Gaston invité woon na fi indi ay mbër. Ren ji tey mu nekk coïncidence, macha Allah, ñu daje ki nga xam ne mooy Balla Gaye ak Sa Thiès. Tey yow mi en tant que producteur nga tëgg li nga xam ne mooy combat jànq, combat boo xam ne macha Allah, yow lan ngay wax si weeru koor gi nga xam ne mu ngi coïncider ak combat boobu?
Daaw daanaka période bi lañ doon taxawal combat yu bëri ci weeru koor gi. Donc ren ñu ñëw barki démb rek ñu taxawalaat ci beneen combat.
Mais koo xamante ni moom heure bu waxee vie ñoo koy tontu, bëriwul loo ci war a wax, mais contrat moom lii ak moom la ma waxoon ne moom laay waxaat. Bu dee waxi nit ma tontu ko ci waxi nit, bu dee waxi dof ma bàyyi ko waxi dofam.
Miin miin bi lan la? Parce que mosoo leen bëree combat jànk la, moom miin la ba wax ni bu dee benn ba fukk ni moo leen mën, loolu tamit war nañ ci xool bu baax.
Waaw, moom laa ni koo xam ne da ngay compter quatre victoires wala cinq victoires, même solution lay bëri. Man koo xam-xam moom moo ma jaaxal. Waaw, li ma ko loolu laa koy waxaat, dama ne ko benn xam-xam bi mu am ñi mu sonal man bokkuma ci. Yàlla rek moo ma tiim. Bëreem sonalu ma, gàttaayam sonalu ma, ni nga xatee sañ-sañam sonalu ma, fitam sonalu ma, ngorom sonalu ma, waaw.
Ah, dégg naa lu moom, xam naa ni moom combat du ko dàq parce que combat amateur. Donc Sa Thiès tamit xam naa ne wóolu na boppam façon bopp lu mu xam naa ne du wax wax lu bëri, mais dana mos a wax ndax moom jàkkaarloo ak Reug Reug. Su boobaa Reug Reug su waxee Sa Thiès dana ko tontu lu doy waar lay doon bu soobee Yàlla.
Donc tontu bi mu ngi noonu. Léegi ci combat bi yan ñuy waaj, lan ngay waajal téléspectateur fan si Sa Thiès ñi nga xam ne ñooy waajal combat bi, parce que combat bi yomb te ñoom it bëgg nañu Sa Thiès jël victoire bi indi ko fi nga xam ne.
Waaw, loolu dafa leer te naa leen ko andi sax. Loolu moom aw ma sax xel ñaar wala ma ciy dute. Non, non, loolu solul ma ci dara, Yàlla xam na ko. Waaw, gisuma bëreem, gisuma qualité am, gisuma sañ-sañam, gisuma fitam. Gaal gi moom xam naa ne moom nee naa ko rek waxoon li nga koy defee ay dootu gaal bi. Waaw, de toute façon daal 11 mois la ñu wax, n'est-ce pas? Bëri na. Man dama jàppoon sa père 4 mois wala 5 mois la koy def, mais nag Yàlla rek moo ma tiim. Loolu laa pare woon pour bëre ko moom. Beneen bu ci des, amoon naa beneen choix dem bëri keneen ku dul moom, mais nag àdduna bi nañu fa nekk dafa benn cër bi nga xamante ni yaa ko moom, am cër bi nga xamante ni sa staff ko moom, am cër bi nga xamante ni mbokk yi ko moom. Làmb ji nag ñëpp a ko bëgg, moo tax mënuma lul ànd ci ak ñoom. Makan mi sonn ci loolu ak père ak yeneen promoteur, mais tey Yàlla ñoom la ko jagleel. Man nag leen nag laa koy ñaan mooy li mu wax na ci góorgóorlu ba jëfe ko. Xaw ma ban combat mooy diire wala ban combat mooy yàgg, waaye wu yaay moom di ngeen ko dégg fay ci caare gee. Amul yuux fu ñu ko foogee wut de, Yàlla xam na ko, du yuux fu ñu ko foogee wut. Musta bëri ko mel ni man te du bëri man mukk.
Am na loo xam ne xaw fa la koy waxee.
Doy na waar de, li Sa Thiès wax su ko Reug Reug déggee de, man xaw ma fu ñu jëm.
Fu ñu jëm.
Ah.
Dina doy waar.
En tout cas daal xam naa ni dinañ jox rendez-vous février wala mars incha Allah, bu soobee Yàlla ci lañ bëgg combat bi. Amateurs yi ñu ngi koy xaar. Lu tax ñu yóbbu ko foofu nag? Parce que combat bi nag dafa laaj communication, dafa laaj defar, dafa laaj ñu jëm ci indi loo xamante ni musul am ci combat, ndax combat buy ñëpp di xaar moom foog ñu def différence. Déjà ñun suñuy ñëw rek, on vient avec la manière, mais combat bi laaj na ñu ñëw avec de très forte manière, parce que combat Reug Reug Sa Thiès nga xam ni àdduna, waxuma Sénégal de, même waa diaspora dañuy def ay live le soir di ci commenter chaque jour nag, chaque jour. Yeneen combat yi ñu taxawal yëpp dafa mel ni bii fay na leen, ndax moom lañ doon xaar.
Moom la gars yi soppoon, moom la gars yi yàkkamti woon doon ko xaar. Donc yàkkamti woon nañ ko loolu li ko Sa Thiès waxee léegi nag, bu doon 4 mois mu bëri ko, donc dans 11 mois yàggatul, xam naa léegi incha Allah. Donc Sa Thiès, ñu ngi lay remercier bu baax.
Waaw, am nañ jàmm di profité di baaluwaat ñëpp ci weeru ak koor gi, di wax ni lépp luñ fi wax te jubu rek ñu ngi jéggalu baax te xam ni suñu erreur la. Lépp luñ fi wax te jub rek ñu xam ni Yàlla la. Waaw, mais kanta na ma ñëpp baal àq ba mu des Reug Reug, waaw.
Waaye concept bi ndogu mbër, balaa ñuy terminer rek dafa am benn surat benn saar ba ñuy jaar di may rek jaajëfee di may ko.
Mënuma lépp, mënuma dara, waaye daa xam naa ne bis bii moom mi ngi may fàttaliku bis boo xamante ni diggante daaw ren dong la. Daaw fi laa ñëw cër si jàpp ma dóor ma bëgg a dee.
Ren nag damaa ñëw fu mu toll nii mëneegul 3-0. Loolu daal laa xam naa ko fàttaliku. Di ñaan ñëpp jàmm nag, Sénégal ñëpp, monde entier. Di wax nag làmb ji, lépp luñ ci wax ak lépp loo xamante ni dañ ko communiqué te baaxul, nañ ñu jégal. Peut-être nañ ma comprendre, xëy na sama waxin moo demee noonu. Ñu comprendre, xam ni Reug Reug xelu jën la yor, loolu moo ko sonal. Leneen li ci des nag mooy ñu fexe ba combat bi Yàlla yóbbuñ ci jàmm. Man en personnel, man dinaa jaay combat bi. Waxuma wax ci de communication moom Yàlla mën na ma ci may tuuti, mais quant à jour combat bi moom, man sama jëm bopp maa koy gérer, maay diriger, maay doxal, maay daan, maay ñibbi. Merci.
Bon, di la gërëm, ah, di la gërëm, di la nuyu. Gérer nga émission bi, ça va. Di jox rendez-vous ñëpp ci date bi. Bon, xam naa ni dinañ ko amaguñu date fixe parce que CNG.
Mais da ngeen may joxe beneen combat nag, date bi daa sori.
Da ngaa bëgg bëri ci diggante bi wala da ngaa bëgg bëri?
Non, mën naa bëriwaat ci un an, mën naa am 5 mois.
Mais date.
Galax ndu ko ñoom jot kii boo yeewoo lay boole moom.
Mais Sa Thiès, date amatul fii ba février, date amul. Ngi muñ rek.
Yàlla baax na.
Nañ ko entraîner rek. Soo ci paree ñu jox la beneen. Incha Allah.
Yàlla ci Yàlla
Rang bi bëri na. Bon, di am contentement di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu amateurs yi, di leen jox ñëpp rendez-vous au février mars, incha Allahu rabbi, ci combat bu neex a neex. Ah, ITV xam naa ne dana ko fekke bu soobee Yàlla. Moom tam mu ñëw avec la manière, parce que moom tam ay jàmbaar lañ ci communication. Donc ñu wóolu leen, moo tax ñu nekk ak yéen ba pare. Gis naa ni yéen a ngeen ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Encore une fois, merci ITV.
Donc merci beaucoup, chers téléspectateurs. Quand c'est important, c'est nous, comme ni ko Makan waxee, combat boobu incha Allah yàkkamte ngeen ko lool, waaye Sa Thiès tamit yàkkamte na ko. Incha Allah février, li nga xam ne mooy combat jànk diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Ñëw nañ ci Sa Thiès nag ci ndogu mbër, daañu dellu nag dem seeti ki nga xam ne mooy Reug Reug, moom it si ndogo mu xool lan lay répondre, parce que loolu mooy bu en fait fël la foo kafre lépp ci sport, macha Allah.